Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, sant Yàlla mi ñu kàttanal ba ñu mën fi teewaat ngir mën a àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Soir d'info tey ñuy am mbégte di ci dalal Abdou Ndiaye. Abdou Ndiaye muy président de l'Union des étudiants solidaires sénégalais de France. Abdou, ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Salaamaaleykum, mi am mbégte, contentement partagé ak yéen plateau bu mag bi ñuy wax Soir d'info. Encore une fois, c'est Abdou Ndiaye, président de l'Union des étudiants solidaires sénégalais de France, qui est une association basée en France et regroupant plusieurs milliers d'étudiants donc sur l'étendue du territoire en France. Donc association la bu nga xam te ni dañ ko créer donc en 2024. L'objectif, c'est de répondre aux problèmes des étudiants yi nga xam te ni ñu ngi koy dund sur l'étendue du territoire, que ça soit précarité, problème administratif, problème social, insertion ak yeneen jafe-jafe yi nga xam te ni ñu ngi koy dund ci territoire français bi.
Dana jafe nag étudiant bu nekk France def fa diir bi ñu fa def, ñu koy forcer muy làkk wolof, waaye da nga ci dimbale nag, parce que quand même, comme émission bi wolof la.
Dëgg la.
Waxuma nag wolof bu académique yu metti yi nga xam ne moom lay docteur Massamba Gueye di làkk, ni nga ko sentiree rek.
Dëgg la.
Mais ñu góorgóorlu ci wax wolof. Danañu gën a dimbale.
Incha Allah.
Ma bëggoon a xam bala ñuy sori, union bi ñaata membre ci nekk ak ci yan ñaata lu ngeen def région française wala?
Exactement. Donc Dans le groupe, il y a plus de 1024 donc étudiants yu nga xam te ni ñu ngi ci biir.
ci ñaata?
Donc ku ci nekk, ñenn ñi di am ay jafe-jafe di ko fa exposé. Donc ñu ciy essayer de trouver ay solutions à chaque fois dans la ci mesure du possible. Donc di liggéey ak di jëflanteeg yeneen président d'association yi nga xam te ni ñu ngi leen di saluer de passage, nekk ci yeneen villes yi, parce que dëkk bu ne, ville bu ne, am na association bu fa nekk, am na président d'association bu fa nekk, am na bureau bu fa nekk. Donc di jëflanteeg ñoom ci kenn ku ci nekk ci président d'association yooyu noonu.
Yaa ngi wax ne ma membre yi ñu ngi mille et quelques.
Exact.
Ñëpp ay sénégalais lañu.
Ñëpp ay sénégalais.
Donc ça veut dire que étudiants sénégalais yi ni ñu bi mi biir France, lim bi toll na foofu.
Lim bi étudiants sénégalais yi nekk France toll nañ ci 18 000 étudiants. Donc récemment, selon les derniers chiffres yi nga xam te ni donc Campus France publié na ko en 2024, donc il y a plus de 18 000 étudiants yoo nga xam te ni ñu ngi foofu noonu di jàng.
Léegi luy seen mission, yéen union bi?
Union bi, boo xoolee mbëbëtam ak objectif am, li ci jiitu mooy taxawu étudiant bi ci jafe-jafe yépp. Bu ñu nee yépp nag, dañ koy tasaare. Bu ñu koy tasaare, dina ci bi ci jiitu dinañ ne problème administratif, maanaam lépp lu jëm ci problème juridique. Donc di nga gis étudiant bu nga xam te ni dina jàng jàng ba ci biir jafe-jafe dal ko, téq-téq wala benn mbir moo nga xam te ni daal mënul ñàkk ci àdduna. Ginnaaw ba mu ko dalee, donc tax na du passé, te boo jàngee passé woo, donc année bi jeex, préfecture booy dana la laaj bulletin, laaj la yeneen ak yeneen yi wan ni yaa ngi jàng di avancé. Soo ko joxewul rek, mën nañ la jox OQTF, moom la ñuy wax obligation de quitter le territoire. Te ginnaaw bu taxawee, donc am nga possibilité donc contester décision boobu noonu à travers cabinet d'avocats yi nga xam te ni dañuy liggéey ak ñoom. Donc étudiants yi suñu amee jafe-jafe yu mel noonu, dañuy daw ñëw ci ñun ak yeneen association yi nga xam te ni ñu ngi fi, donc pour jéem a contester décision boobu noonu ci nu mu gën a gaawee pour trouver solution. Donc des fois dinañ ci am ay solution, des fois du ñàkk, mais bu ñu demee ba solution amul, bu boobaa dañuy dem gisi ñi nga xam te ni ñoo fi nekk, lu ci mel ne consul bi, ambassade bi wala le service de la gestion des étudiants sénégalais à l'étranger, ki ko jiite di Émile Bakhoum, ñu koy nuyu de passage.
Yaa ngi mooy wax sànq bi ngeen ko créé ak léegi. Ma bëggoon a xam, bu weesoo exemple bi nga ci joxe, yan problème moo ëpp yi ngeen di jànkonteel, yu ngeen di jàmmaarloo pour étudiants yi ngeen di taxaw?
Problème bi ci jiitu mën nañ ne précarité. Donc précarité, di ngay gis étudiants yu nga xam te ni suñu ñëw, doole yëpp bokkul nekk benn. Te sooy ñëw di jàng, dañ lay laaj ne la sooy ñëw di nga am prise en charge bu tolloog 615 euros. Étudiant bi dina ko montrer ba am visa. Des fois soo ñëwee ba ci territoire bi, say parents du ñu am possibilité di la yónnee xaalis bu toll noonu chaque weer. Léegi nag bu moyens yi demeewul noonu, te ñu bëri dañuy jàpp ne suñ ñëwee rek d'un coup dañuy am liggéey, te mbir yi du demee noonu. Léegi boo amul liggéey, amoo parent bu la taxaw financièrement, donc précarité day taxaw. Da nga gis ku la héberger, d'un coup bu jekkee jékki génnee la, nga war a wut sa logement, jël risque jël sa logement bopp. Boo jëlee sa logement bopp nekk fa, weer dee da nga ko fay lu mu gàtt gàtt 600 euros boo dëkkee fu mel ne Paris, wala 700 euros. Boo nekkee Île-de-France fu gën a xaw a sori wala région parisienne ci yeneen villes yi, lu mu gàtt gàtt nga fay 400 euros. Donc loolu boo amul ressource financière buy dugg, dina jafe nga dund, te lekk ak naan ñëwul. Te tamit Sénégal dafa am benn gis-gis bu ñuy faral di am: dès que nga dem tukki rek, nga nekk étudiant, xooluñu le terme étudiant, dañuy jàpp ni rek mbir yi taxaw na.
Dañuy jaawale étudiant ak moodu moodu.
Exactement. Danañ la commencer di la solliciter, di sàkku ci yow ay mbir pour ngay dugal xaalis wala dara. Yow boo nekkee nit ku dul gàntu, Mën na la indil ay jafe-jafe, nga def ba def loo mënul. Donc précarité boobu dina dem ba jural étudiant bi mu tàmbalee wàcc yoonu xam-xam, wut yoonu am-am. Te loolu noonu nag, exactement, c'est dangereux et je me dis
Parce que booy dem France, mission moo la fa yóbbu.
Exactement.
Ba ca biir nga changer mission, ça veut dire que préparé woo ko.
Exactement.
Doo am repère.
Exactement.
Et puis ay conséquences yu doy waar lay jur.
Exactement. Léegi nag, conséquences yooyu, li ci gën a doy waar mooy perte de valeur ajoutée lay doon ci Sénégal, parce que état Sénégal mënuñu la accompagner, taxawu la de la classe de primaire jusqu'à la classe de terminale. Donc nga dem terminale, am sa bac, ñun la am visa ngi, demal jàng ci diir bu gàtt ci 5 ans. Nga war a def licence 3 ans, master 2 ans, sàkku fa xam-xam, sàkkuwaale fa am-am, ngir ëllëg nga ñibbi si jariñ sa réew ci li nga xam te ni moom la ñuy xaar ci yow, xam-xam ak am-am. Mais bi ci jiitu mooy xam-xam. Léegi nag, perte de valeur ajoutée fi mu ñëwee mooy étudiant bu wàccee xam-xam, topp yow na am-am, mën naa ni mënatul jariñ réewam ci xam-xam lu dul liggéey ak yónnee réewam. Te j'ai l'habitude de dire que bu ñu amoon toutes les ressources financières yi nga xam te ni dajaloon na ci àdduna bi, ñu ni ko Sénégal, te amuñu ay borom xam-xam yoo xam te ni seen xam-xam màcc na ci ingénierie, ci tel domaine, tel domaine, pour jël xaalis boobu xool nuñ ko transformer pour réew mi avancer, réew mi du jëm fenn. Donc dinay di baax état bi à travers donc ces institutions yi nekk foofu, ñu gën leen a dooleel, comme ambassade, comme consulat yi, comme le service de la gestion des étudiants sénégalais à l'étranger, di accompagner étudiants yi ba li leen yóbbu foofu di mbëbëtu xam-xam, ñu mën ko di matale ba mu mat, di mën a freiner tamit la fuite des cerveaux, ngir ëllëg ñu mën a ñëw ci réew mi, bokk ci ñuy jëriñ seen réew ci xam-xam bi nga xam te ni jéggaane woon nañ ko ci bitim réew.
Problème yi ngeen di jànkuwanteel ci seen émission, junj nga ma ci ñaar. Muy jafe-jafe yi këyit yi ñu am léeg-léeg ba yoon war cee dugg. Wax nga ma mbiri précarité ak ban?
Boo jógee ci précarité, mën nañ ni problème de recherche de logement. Donc logement tamit luy sonal étudiants yi la. Donc parce que boo ñëwee nekk ne bërët ci dëkk bi, di nga gis ay nit yoo xam te ni.
Mais xanaa amul benn soutien bu gouvernement France, état bu France di def benn politique bu mu teg jëm ci jàppale étudiants étrangers yi?
Dinañ di teg ay politique yu nga xam te ni day jàppale étudiants étrangers yi, lu ci mel ne aide aux APL. Donc CAF tey, boo ñëwee am sa logement, tak nga def demande bi, di nga am possibilité booy fay logement 600 euros, état dina la jëndal benn 200 et quelques euros. Léegi nag, le problème en est que boo ñëwee yegg si.
Mais lu liste bi daa sori, CAF xaw ma logement sociaux yi.
Non, du logement sociaux yi, maanaam aide la boo xam dañ la koy jox. Bokkut ak logement sociaux yi. Léegi nag, loolu noonu, le problème en est que dès que nga def demande bi, dana toog 3 mois wala 4 mois ñu lay soog a jox retour. Léegi boo amul source de revenu bu stable, ngay fay 600 euros, 600 euros, 600 euros pendant 4 mois, dina la plonger ci benn situation de précarité. Donc aide bi après du la jëriñ lu bëri, même su dee après dinañ la defal benn rappel. Rappel bi dina la permettre nga régler benn dette, mais précarité bi day des, ndax rappel bi du régler lépp. Donc après day nekk benn séquelle bu nga xam te ni dalay topp ci li des après, te loolu danger la. Donc état français bi mi ngi taxawu ci lu jëm ci APL yi ak yeneen aide yi nga xam te ni ñu ngi koy def, mais loolu lépp du mate pour taxawu étudiant bi. Donc li koy permettre dëgg-dëgg mu taxaw mooy mu am ci lu mu jàpp, am source de revenu bu stable, donc nekk ci li mu war a nekk, suñu borom mën ko dimbali. Donc bu loolu noonu yëpp weesoo, su ma rebondiraatee ci Logement yi, donc étudiants yi tey bu ñu ñëwee tak, di nga gis ab Abdou bu la héberger, wala Cheikh Ibra bu la héberger, wala benn Moussa bu la héberger.
logement yi.
Mais da ngay dem ba benn instant, nit ki par exemple mënu la héberger en ci diir bu yàgg quand même. Donc li ci yéeme mooy tey nit ki bu dee daf la héberger di dund moom kese, mu ñëw héberger la, day am double charge. Léegi revenu yow bu ko permettre loolu, te yow amoo ci loo jàpp, da lay dundal di dundal di la, da lay dundal di dundal boppam. Bu dee am na ñeneen ñu yaakaar ci moom, day gën a diis. Donc.
Léegi yéen, situation bi mel noonu, nu ngeen ciy taxawee?
Ni ñu ciy taxawee mooy des fois da nga gis nit ku la héberger, dem ba ci digg bi, surtout période sedd, génnee la.
Seddu France kuñ ci génne.
Waaw.
Abdou moom yàqu.
Daaw am nañ ci benn cas bu xawoon na doy waar, mais ab Ivoirien moo ko héberger. Donc il m'a appelé. C'est un Sénégalais bu nga xam Ivoirien moo ko héberger.
Mais Sénégalais moo ko génne.
Non, c'est un Sénégalais bu nga xam te ni Ivoirien moo ko héberger.
Ah d'accord.
Mais Ivoirien bi moo ko génnee ci boppam.
Ah d'accord, ok.
Donc li problème bi mooy dafa toog ba 2 heures du matin. Donc kooku du jullit, moom booy bi day julli, day yeewu 5 heures du matin, 6 heures di julleek yooyu, day guddee tëdd ndax day réviser. Ivoirien bi jékki-jékki benn jour mu guddee tëdd, mu ni ko: "Yow moom, tey moom da ngay génn kër gi." Mu jaxasoo, xamul nu muy def. Donc il m'a appelé à 1 heure du matin. Donc je l'ai appelé, expliqué ko, wax ko li législation France bi wax, et cetera. Loolu moo tax mu def. Sûrement on verra benn Massamba wala Mademba bu nekk ci groupe bi, donc nekk une personne de bonne volonté, buñ ko exposé mbir mi, donc moom mu mën a am possibilité donc wax ne mën naa def ci lii, mën naa cee jàpp ci lii, et cetera, et cetera. Léegi bu dee gisuñu ko nag, après ñu xool Les consuls, l'ambassade ou bien le service de la gestion des étudiants sénégalais à l'étranger, parce que ñoom tamit dinañ di am ay conventions yi nga xam te ni dañ koy signer avec les bailleurs sociaux yi nga xam te ni ñoo yor logement yi, ngir ëllëg ñu mën a gën a taxawu étudiants yi. Donc ci lu jëm ci loolu daal. Donc mi ngi noonu en gros daal.
Léegi da ngeen am ay jafe-jafe ci am yenn pièces administratives yi, wàllu logement, wàllu bourse ak yu ni mel?
Lu jëm ci wàllu bourse, dinañ ci am des fois yenn difficulté. État sénégalais mettre na en place ay bourses, ay aides sociaux ak ay bourses à la disposition des étudiants sénégalais à l'étranger, pas seulement ñi nekk en France mais au Canada et cetera. Donc am na ñu ciy jot, mais quand même yaatuwul comme ni mu war a yaatoo. Donc am na ñoo xamante ni dinañ ci jot, am na ñeneen ñoo xamante ni duñu ci jot. Donc foofu état jàpp naa ni war na mën a gën a yokk enveloppe bi ngir taxawu ñi nga xamante ni dëgg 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 ñi ngi ci ay situation yu compliqué. Je peux donner l'exemple d'une fille bu nga xamante ni moom papaam moo ko daan jàppale. Bi ko papa ji di jàppale, mu nekk ci jékki-jékki papa ji dem retraite. Donc li ko papa ji daan jox mensuellement mënatu ko jox. Donc la fille mu dugal renouvellement de titre de séjour, renouvellement bi yeex. Donc elle perd son travail. Donc bu ñàkkee liggéeyam, papa ji ko daan jàppale mënatu koo jox financièrement par weer. Li ci compliqué mooy dootul mën a fayati loyer. Pendant 9 mois, 10 mois, elle s'est retrouvée avec une dette de presque 12 000 euros.
Ah bon?
Nga ñàkk liggéey, sa titre de séjour génnul, sa papa mënulaa dugalal xaalis. Donc bailleur social bi, il est obligé de saisir le garant, parce que booy dugg ci logement dinañ la laaj garant, soit nit ku nga xam te ni sa porte garant benn nit, wala état bi defal la garant. Mais benn sénégalais moo ko porté woon garant ngir mu mën a jot ci logement boobu. Léegi sénégalais boobu noonu tey, ku jigéen ki bu fayul, ki ko porté woon garant la ñuy saisir. Léegi bi ñu wootee nar a saisir waa ji, waa ji ne non, mun leen ma saisir, man dama doon jaamu Yàlla ci ku jigéen ki. Léegi nag, de ce fait, moom la fille, elle s'est retrouvée avec deux plaintes: la plainte de la résidence ak plainte ki nga xamante ni moo ko porté woon garant. Et la fille n'a que 22 ans, 21 ans. Donc mu nekk ci situation bu compliquée. Finalement lan ngay def? Di jéem a trouver ay cagnotte pour dajale benn somme pour régler mbir mi, wala trouver ay avocat ngir jéem ko taxaw ci problème boobu ngir mu bañ a compliqué. Mais ala kulli xaal day génn logement bi mu nekk.
Beneen problème également boo xamante ne ji xëy na étudiant sénégalais yi ci bitim réew ñëpp a ngi koy dund, muy problème mu léeg-léeg nga gis étudiant boo xamante ne ji xëy na day dem foofa, Yàlla sunu borom moom ko fa mu faatu, ñuy am ay jafe-jafe ki problème ngir delloosi ko. Lu ne lañ cey dégg ay ket ak yooyu. Comme yéen da ngeen yëngu ci solidarité, est-ce que yéen ak ay pexe, ay solution ngir maanaam dugal seen loxo ci loolu?
Lu demee noonu, de passage je remercie monsieur Pape Seni Thiam mi nga xam te ni moo nekk le directeur général de NSIA Assurance Vie, donc qui était de passage à Paris. Donc ñu waxtaan ci lu jëm ci loolu, di nuyu waale tamit Sophie mi nga xam te ni day liggéey ak moom. Donc on a essayé de mettre en place benn solution bu nga xam te ni dina mën a saafara jafe-jafe boobu. Donc parmi solution bi, donc ñoom dañu mettre à notre disposition benn pack, une cotisation annuelle de chaque étudiant de 25 euros. Léegi étudiant bi bu dee faatu na ci diggante boobu noonu ci at mi, NSIA prend en charge les frais de rapatriement, maanaam lu jëm ci taxawu ko ci koppar gi nga xamante ni moo koy taxaw ngir ñu mën ko rapatrier jëmee ko Sénégal en 2 jours à hauteur de 5000 euros. Donc di solution bu nga xamante ni l'association trouvé na ko en partenariat avec NSIA. Donc ñu ngi jéem a xool nan lañ ko mën a gën a élargir ngir mu jëm ci yeneen association yi nekk ci yeneen villes yi, à travers les autres présidents d'association, mais aussi à travers la fédération bi nga xam te ni mooy fédérer toutes les associations d'étudiants sénégalais yi nga xam te ni ñu ngi ci sur le territoire français. Donc mi ngi noonu.
Li ñuy faral di wax, investissement ci étudiant amul prix. Moo tax publicité nga ba doyal, mais dama lay bàyyi parce que xam naa ne day lu baax, day ñeneen ñi dégg ko mu mën a yaatu. Léegi nag, parce que dafa am lu xaw a doy waar. Yaa ngi may wax jafe-jafe yu bari yu étudiants Sénégal di dund ci bitim réew et particulièrement France gi nga nekk. Te pourtant fii ci réew mi, étudiant xale bu fi am bac, yéene yëpp mooy am préinscription dem bitim réew. Ñooñu, ban message nga leen di lancer?
Message bi ma leen di lancer rek mooy ku ci nekk ci ñoom, tukki kenn du ko privé kenn, ndax man jàpp naa ni buntu la ak yoon la bu nga xam te ni ndaw mi nga xamante ni am na yéene def ko, bis bu ko defee, donc suñu borom mën na ko jàppandal mu am benn ouverture d'esprit ci àdduna ci lu bëri. Dina ko jàngal tamit, tàggat ko ci li ñuy wax autonomie, ndax bëri na loo xamante ni kenn dootu la ko defalati, yaa koy defal sa bopp. Mais ngal la booy waaj di jug ngir tukki, na nga pare ci lépp, ndax boo parewul ci lépp, donc di nga dem, li manqué woon ci yow ba tax nga dem jaayante dem, di nga ko Di nga ko gis. Donc mooy manquement yi, donc mooy problème financier yi. Te problème financier yooyu noonu mooy indi après précarité, pression sociale, indi dépression, indi isolement, indi xeet yooyu noonu yëpp nga xam te ni après mooy indi échec ba tax étudiant bi du mën a réussir. Donc lii indi échec loolu noonu yëpp, chaîne boobu noonu yëpp moo koy indi. Léegi bu dee yow nag pare nga te tàggat sa bopp ci lépp ba pare nga dem tukki, donc bu boobaa di nga jàng, di nga xam, di nga am xam-xam, di nga am am-am, ëllëg ci biir di nga mën a ñibbi si jariñ sa réew ci domaine ba nga xam te ni sàkku nga fa xam-xam.
Mu des nag beneen problème, parce que fii ci réew mi gis nañ ñu fi nekk, jànge fi, xame fi, am fi lijaasa, waaye mënuñu fee tekkee, maanaam liggéey day jafe ci ñoom, dañu naan les diplômés chômés. Léegi yow mi nga xam ne yaa ngi dem bitim réew, toog fa di jàng, di braver sedd bi muy metti, nga di ko muñ, dëkk ci askan woo bokkul, ngay dégg loolu, est-ce que du la xaw a décourager un peu?
Jàpp naa ni doomu aadama bi dara waru ko décourager ci àdduna. Donc parce que lépp loo gis, li Serigne Sam naan àdduna jaayante lañ koy amee. Donc lépp loo gis ci àdduna jaayante la, li la Yàlla jàppandal nga sàkku ji ko bitim réew, donc nga nekk, nga am yéene ginnaaw ba nga paree, donc nga ñibbisi pare pour jariñ sa réew. Donc bu dee poste xeetu jaayante la rek, da ngay jóge bitim réew ñëw teg sa lijaasa, teg sa CV, ki fi nekk tamit def, ñu xool li gën ci ñooñu noonu. Des fois nag mën nañ ne ay link la ak ay réseau, xeet googu.
Ak politique.
Donc ak politique. Donc c'est des choses yu nga xam te ni des fois dinay di baare ñenn ñi nga xam te ni ils ont les potentialités ak capacité pour changer mbir yi, donc dina bloquer mbir yi tuuti. Mais quand même, j'ai l'habitude de dire que nit ki ci lépp looy jëm, bul di demee ak idée bu négatif. Donc bu dee lenn lu ñuy teg, bu dee 10 personne, jàppal ni bu dee kenn lañ koy jox, na doon yow, yow lay doon. Bu doon juróom, jàppal ni da ngaa war a bokk ci juróom yi. Bu doon ñeent la ñuy jël, jàppal ni ci ñeent yi ngay bokk. Bu dee ñett, da ngaa bokk ci ñett yi. Bu dee ñaar, da ngaa war a bokk ci ñaar yi. Te bu demoon bay doon kenn, jàppal ni yow lay doon. Fii ak yaa ngi demee noonu rek, donc àdduna gëm naa ni doo ci am jafe-jafe daal.
Nga gëm sa bopp.
Waaw, gëm sa bopp mooy lépp, ndax dana tax a yegg foo xam te ni nit ñi xaaruñu la fa woon daal. Ci gàttal.
Yéen ngeen jaboote ñoo xam ne dañoo nekk ci réewum jàmbur, muy étudiant sénégalais yi comme yeneen étudiant yeneen réew yi. Dafay baax réewum jàmbur boo fa nekkee nga xool ni réew mi di doxee, nga di ko doxee.
Dëgg la.
Baree baree bari yi réew mi tere nga di ko bàyyi. Tey nga jàkkaarloo ak ñoom, seen étudiant sénégalais yooyu, war a am, c'est-à-dire message boo leen jox ngir seenu nekkin ca France war a mën a gën a jàppandi, lu muy doon?
Message bi ma leen di jox bi ci jiitu mooy donc étudiant bi bu déposer visa, li ñu koy njëkk a jox mooy bu déposer visa ba am visa ba renouveler premier titre de séjour, dañ koy jox titre de séjour étudiant, donc pluriannuel, donc accessoire, travail en accessoire. Donc ñu bañ a abuser ci seeni heure de travail.
Maanaam it tojal ma foofu mooy.
Maanaam tey.
Mën nga liggéey mais en tant qu'étudiant.
En tant qu'étudiant, mais dafa am nombre d'heures bu nga xam te ni dañ la koy fixer. Donc nga bañ a foqal trop ci alal ji ba tax nga romb say heure. Donc loolu dina tax étudiant bi échec, mais boo ko defee préfecture daf koy xam. Parce que lépp loo liggéey ci heure boo warul liggéey, bu at mi jàllee am na nombre de pourcentage bu nga xam te ni boo ko rombee rek, boo renouveler titre de séjour, OQTF mën la taxaw. Donc li ci
Ça veut dire que bu ñu nee étudiant bi 20 heures la am droit liggéey ci at mi, nga bëgg fayee ko lu bari, liggéey par exemple 24 heures.
Dëgg la.
Daf lay porter préjudice.
Dana la porter préjudice. Tey par exemple bu dee 21 heures lañ la sant ne la waroo ko dépasser, léegi ci biir vingt su ma, si je ne me trompe pas, donc 21 heures yooyu noonu, bu dee am na leen loo ciy dépassé, donc mën na la indil préjudice. Mais nag boo respecté say heures, au lieu de 21 heures tu travailles en 15 heures par semaine. Bu at mi demee ba jeex nga dem vacances, am nga possibilité liggéey à temps plein sur les 3 mois de vacances. Loolu duñ la ko bañal. Mais en période d'année scolaire ngay dépasser say heures, loolu dina la indil préjudice. Bu rombee dépasser heures yooyu noonu, donc bi ci jiitu mooy dañu jox ay titre de séjour étudiant, joxuñu ko comme yeneen titre de séjour comme ni ko moodu moodu yi di amee. Donc titre de séjour étudiant, te étudiant mooy nit ki nga xam dafa ñëw ci réew mi ngir dem sàkku ji xam-xam. Ngal la li tax ñu jox ñu visa ba jox ñu titre de séjour, ñu mën a légal tukki di dem di ñëw, nañ ñu sàmmonteeg loolu. Parce que boo jàngul rek, après dana la rattraper. Buñ la joxee titre de séjour 2 ans, bu 2 ans yi jàllee booy renouveler, kullu këyit bi wane ne yow 2 at yi jàng nga ci, passé nga ci, am nga ressource financière, am nga contrat, dépassé woo say heure, luñ ci vérifier rek mu am téq-téq, dina la rattraper. Donc ñuy fexe di sàmmonteeg tamit loolu noonu. Te tamit réewu jàmbur lañ nekk, dana am ay mbir yoo xamante ni des fois dinañ la koy di teg te àndut ak sa culture ak leneen ak leneen. Mais quand même yaay xool de telle sorte que di nga mën a adapté wu ci li nga xam te ni ñoom ñu yor seen réew teg nañ ko charte ba nga xamante ni tey doo violer benn yoon li nga xam te ni mooy seen charte réew. Donc bañ a def forcing, bañ a indi xët-xët ak kër-kër, ndax réglé wul dara, réglé lépp, def lépp ci diplomatie. Gëm naa ni képp étudiant bu ko def di nga jàng, am xam-xam, am ëllëg ci biir, bu dee am nga yéene jariñ sa réew, di nga ko def ci.
Nu mu gën a gënee daal ci gàttal.
Laaj bu mujj, sànq yaa ngi koy junj, mais xëy na soriwoo ci. Mooy que kilifa yi ci réew mi jàppale kilifa yi taxaw étudiants yi ci bitim réew, lu ci mel ne consul beeg comité bi ngay wax. Mais bu weesoo loolu, ban accompagnement ngeen di séntu ci état bu Sénégal pour yéen étudiants yi nekk bitim réew?
Accompagnement yi ci jiitu mooy maanaam état Sénégal su mënee def de telle sorte que mën naa ni problème yi bëri na, mais mënuñu am de telle sorte que mënuñu saafara lépp à temps. Mais ndaw mi nga xamante ni tey jii nii da ngaa investir ci moom classe primaire ba classe terminale, mu dem génn bitim réew, am bac, dem génn bitim réew jàng, amaana licence 1 rek lay def, 2 bac, 3 bac ba master ba du ko fa fekk ndax précarité ak yenn jafe-jafe yooyu. Ñu teg ay structures yi nga xam te ne wala structures ya fa nekk, ñu gën leen a dooleel, te ci biir structure yooyu noonu mu am ay représentativité yu nga xam te ni dafay jëm ci commune, ci côté étudiants yi, ñuy mën di def ay suivi, di def ay accompagnement ngir seen jafe-jafe ñu koy mën di saafara à temps normal. Bu amee problème administratif, association yi ñu ngi fi, ñu ngi def seen liggéey bi war, mais comme j'ai l'habitude de le dire, association boo gis dafa am ay limites. Dina def doole, mais dina am ay limites. Mais amaana limitam yooyu noonu foofu mu yam, am na ñenn ci ay structures yu nga xam te ni wala institution, seen doole foofu la tàmbalee. Léegi suñ demee ci suñu si yegg ci suñuy limite, dañuy dem jéggaani ci ñi nga xam te ni ñoo fi nekkal nguur gi wala nguuru France et cetera, exposer leen ay problème. Des fois saafara dina ci am, des fois saafara di ci am, mais li ci gën nag mooy saafara di ci am ngir ñuy mën a freiner échec yooyu noonu nga xam te ni day jëm ci étudiants yi. Bu ma jéggee foofu toon tamit, damay delluwaat ci côté bourse yi, ñuy gën a dooleel enveloppe bu bourse bi nga xam te ni dina nekk loo xam te ni dina accessible ci ñenn ñi. Tey étudiant mën na def demande, ñu xañ ko bourse, mais mu nekk ci situation boo xam pendant un an mi ngi ciy nekk di daw. Une fois que ñu def exposé ko SGE, SGE mën a am enveloppe bu normal bu nga xam te dina mën a taxaw étudiant boobu, même bu doon déposé ne amul, mais situation bi nii dafa am lu ko motiver pour étudiant bi mën a am, war a mën a am bourse, parce que amul liggéey, amul titre de séjour. Kon yoon la état Sénégal accompagne ko à travers ces structures.
Urgence sociale.
Exactement. Donc yooyu noonu yu am solo la. Bu ma jugee ci côté bourse bi, convention de yi nga xam te ni SGE mi ngi koy signé tamit avec certains bailleurs sociaux yi nga xam te ni ñoo yor logement yi, état Sénégal tamit gën ci taxaw à travers la SGE ou bien le consul ou l'ambassade ngir logements sociaux yooyu mën a nekk accessible à tous les étudiants sénégalais. Parce que tey bu dee ab Abdou moo nekk benn bailleur yor logement am, SGE ñëw signé partenariat ak ñoom, donc SGE à travers l'ambassade du Sénégal mën na am possibilité offrir wala jox étudiant bi nga xam te ni mi ngi wut logement dans l'urgence pour mën ko taxaw ba nga xam te ni dina am fu mën a casé wu, dugg fa, concentré wu jàng, mën a góorgóorlu kir wut liggéey. Étudiants yi tamit ñoom ci seen boor ñuy góorgóorlu, bu SGE jaayantee ba mën leen a jox logement, ñuy góorgóorlu mën di ko fay. Ndax des fois dinañ am ay problèmes yoo xam te ni SGE dina ñu koy di souligner, ñu jaayante ba jox leen logement, bu ñu leen joxee logement ñu dugg ci biir, bu ñu duggee ci biir duñ ko fay, et c'est l'ambassade du Sénégal qui se porte garant. Donc tamit féete ci seen côté du tamit ñu wax xulil xaq wala kaana mu ran taxaw waxal dëgg. Donc tamit ñu nit ñuy góorgóorlu ci suñu bor, bu ñu jaayantee ba trouver yenn solution ci seeni côté, ñoom it nga la ñuy jaayante di rayante. Des fois complication mën na am nga bañ a mën a fay, mais mu nekk loo xam day am tey, mais suba mu bañ a mën a am.
Respecter seen i
Exactement daal, nga xam te ni dina nekk loo xam dina inclusif ci ñëpp, jëriñ ñëpp ci lépp daal, mi ngi noonu.
Maa ngi lay gërëm, Abdou Ndiaye.
Di la sant.
Yaay président de l'Union des étudiants solidaires sénégalais de France. Ñu àndoon ak yow ci Soir d'info, mbégte la woon. Ma nuyu également sama doom ji nga àndal, Serigne Saliou Faye. Suma doom la, suma sëriñ la.
Dëgg la, nit ku baax.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Looy tàggoo ci quelques secondes?
Ci quelques secondes, donc maa ngi nuyu le bureau exécutif de l'Union des étudiants solidaires sénégalais de France, nga xam te ni liggéey bépp bu ñu def wala ñu am ci résultat rek, donc génnul ci ñoom, ñi ngi rayante sur le terrain di trouver ay solutions ci loolu. Di nuyu toutes les présidents d'association yi nga xam te ni ñi ngi rayante tamit, di nuyu la fédération, di nuyu tamit suñu wayjur yi nga xamante ni népp nu ñu mel, lépp loo xam te ni tamit mi ngi ci ñun, donc ñoo ko tàggat ci ñun ba ñu mel ni ñu mel. Donc di leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu tamit la SGE, l'ambassade, le consul ak kull koo xamante ni yaa ngi jàpp ci liggéey bi ba étudiants yi donc mën a am vie bu stable ci France. Jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf Abdou Ndiaye.
Merci beaucoup.
Bonne chance et bon courage.
Merci.
Jërë ngeen jëf yéen it.